Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gaa ngi bàyyi ko ci studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm. Ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Gannaaw ba ñu daal di yaatalee bërëb bi nga xam ne moom la ñu dippee marché Xaar Yàlla ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, pàcc ba nga xam ne moo ca desoon doon yoonu suuf bi, jamono ji nag daal di nañuy jël jéego ngir itamit nag daal di koy tali. Mu doon nag taxawaay bi nga xamante ne bi kuréelu Jamiyatu Ansaaru Diin ñoom ñoo ko daal di amal ci njàppalu nguurub Sénégal ci buntu jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu tabaxub biir réew mi. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Lu toll nag ci 630 milliards moom la ñu daal di xayma ne moom moo daal di dugg nag ci màggalu pa atub ren jile foofule ca dëkk bu sell ba di Touba. Xayma gi ci lépp loo xamante ne bii daal di nañ koy jëfandikoo foofule ca dëkk bu sell bi, di ngeen ci daal di déglu kaddu xam ne yu Sëriñ Abdou Lahat Gaynde Fatma ci biir xibaar yi. Ca noonu itam nag ca diwaan bu Thiès moom, ca marché central ba amul lenn loo xamante ne bii wàllub jaay ak jënd la fa dox la, gisuñu benn client. Gannaaw yi tamit nag màggalub Touba waral sax nag sàkkuteef bi nga xamante ne bii jaaykat yi ñu ngi ko cay daal di jukki. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Feebar bi nag di diabète doon nag feebarub suukar, doon nag loo xamante ne bii jamono ji ne mekku nañ ne daal mu ngi sonal askan wi lool. Ñu bëri ci askan wi dañuy faral nag di ko wëyaale, waral sax nag doxantu ba ñu daal di amal dem ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass fii ci diwaan bu Kaolack ngir gën faa amal ay gëstu yu gën a yaatu. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale xibaar yeek li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma sooboog yéen ci yaatal week faram fàcce bi gën a bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Àllarba 5 fan ci weeru août atum 2026, njàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi ak tali bi nga xamante ne bi moom la ñu fas yéene samp nag ci xàll bi nga xam ne moom moo daal di des ci marché Xaar Yàlla, gannaaw nag ba ñu ko daal di yaatalee fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Doon nag taxawaay bi nga xamante ne bi kuréelu Jamiyatu Ansaaru Diin ñoom ñoo ko daal di amal ci njàppalub nguurub Sénégal. Waral yi tamit nag liggéey ba daal dinañ koy tàmbali. Li ñu bëgg nag mooy mu daal di noppi laata gàmmu. Yaatal week Cheikh Tidiane Diagne.
Marché Xaar Yàlla fi mu nekkoon beneen xàll wi nga xamante ne ab suuf la woon, moom la ñu bëgg a def ab tali, di initiative boo xamante ne Jamiyatu Ansaaru Diin moo xaatim benn bataaxal dal di koy jébbal jëwriñ ji ñu dénk wàll ak infrastructure di Déthié Fall, ci njiital président national bi di Serigne Aliou Cissé Niang, ànd ci ak Cheikh Abdourahmane Cheikh Ibrahima Niass. Naka noone ci barab ba ñu fekk fa Adja Seynabou Diallo bu Medina Baye. Eiffage dal di ñëw ak li nga xamante ne moom moo di seeni oto, seeni mètre, tàmbalee natt mbedd mi nu mel, muy liggéey yoo xamante ne nag tàmbali nañu ko, bëgg tali bi dal di pare laata ñoo gàmmu. Serigne Aliou Cissé Niang, président national bu Jamiyatu Ansaaru Diin.
Ministre bi ci boppam bugg na mu pare balaa gàmm. Sàkkaa ñun nag ñu doon sàkku, ñun moom gàmmu gee gën a tax ñu sàkku ko. Te promesse bi ñu amagum, su benn gàllankooru technique amut, dana nekk deuxième voie Médina, dana nekk retour Médina. Balee mooy nekk entrée bi, bii mooy doon sortie bi. Gërëm Déthié Fall, ñaanal ko Yàlla te wax ko ne ko nag Médina ngi nii, bëgg nañ mbedd yëpp ñuy def fi loolu, surtout nag ci biir Sam.
Barab bi nag ku ko xam xam ne mairie bu Kaolack tàmbali woon na fee def li nga xamante ne moom moo di ay garab. Ki koy saytu saa su nekk di Adja Seynabou Diallo bu Medina Baye, moom nag bi ñu ko fi fekkee lii mooy xalaatam.
Suñ sañoon Medina yëpp la ñuy tali. Man de loolu laay ñaan Yàlla, ñu tali nga xam ne benn suuf kenn dootu ko gisati Medina, lu may ay tali rek la ñuy gis. Bon nag suñ ñëwee ne dañuy tali fii ci gannaaw jardin bi, kontaante rek laa ci def, te lépp luñ ci bëgg a def rek mën nañ ko cee def, ndaxte luy rafetal dëkk bi ñun loolu lañ soxla.
Entreprise bi di Eiffage ànd ak délégation bi ñu def étude technique yi. Xalaat bi nga xamante ne mujj nañ ci dëppoo, Serigne Aliou Cissé Niang mu ngi ciy dikkaat gannaaw bi ñu dégloo techniciens yi wax ne lii mooy yoonu liggéey bi.
Bi ñu ñëwee techniquement, bi ñu jëlee mesure, dañu gis ne jardin bi yaatu na yaatu goo xam ne il faut yoon wi soxla dara pour jardin bi jox ko ko, parce que yoon wi yaatu baax na, jardin bi mën na wàññeeku, mais yoon mënut a wàññeeku. Te suma maam Zeynabou Diallo bi nga xam ne moo sonnee tool bi, même convention ak mairie bi moom moo ko dox, di fay ay gardien, di fi toog guddeeg bëccëg ba garab yi mel nii. Ñu ñëw tey ne ko dafa am yu ñu bëgg a dindi parce que tali bi da koo soxla. Su amutoon xol mbaa mu bëggal Medina dara, su ko neexee bañ. Daaw lañ fi gëj ñun, moom mu toog fi. Ñu ñëw tey ne ko li nga jëmmatoon dañ ciy dindi dara. Lu mu ci wax, man lépp luy defar Medina d'accord naa ci. Donc ñu ngi koy gërëm.
Tali bi nag ñu ngi ko fas yéene tàmbalee Ci mbedd mi dend ak rond-point El Hadji Abdoulaye Niass jàpp alimentation bu Medina Baye, dal di koy fas yéene def deux voies, ci digg bi ñu jëmbat ci ay garab ngir soppi xar kanamu dëkk bu sell bi di Medina Baye.
Serigne Alioune Cissé Niang nag moom moo nekk njiital kuréelu Jamiyatu Ansaarud-Din, mu ngay dikkaat nag ci yéene bi nga xam ne moom la ñu daal di am ci tali nag li des ca xàll woowule, waaye tamit nag fexe ba nga xamante ne bii itam nag garab yi dinañ ko gën a mën a yaatal ba nga xamante ne bii dina gën a mën a taaru, lépp rek ci taaral dëkk bu sell bi di Medina Baye. Kaddu ya mu jukki, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Tey dañu am benn réponse bu favorable ci Medina Baye, mooy tali bi nga xam ne moom la ñu war a implanté tey fii ci deuxième voie wu Medina bi, nga xam ne at yu bëri ñu ngi koy sàkku di ko ittewoo di ci dox ba bi ñuy yëkkati marché xaar yàlla bi fi nekkoon, nga xam ne tey mooy tool bii ngay wane ci sa gannaaw. Biñ def implanté tool bi ba pare, dañ ne woon nag deuxième voie bi rek mooy rafetal entrée Medina Baye bi, parce que mooy wane tool bi. Deuxième voie boobu nag ñu def ci itte yu bëri depuis daaw, ñu def convention ak municipalité de Kaolack ci yaatal mbedd Medina yi, taaral ko. Ñoom ji am yuñ ci engagé woon, bokkoon na ci danañ fexe ba implanté jardin bi, dinañ fexe ba pavé deuxième voie bi mu nekk pavage. Loolu mooy engagement bi amoon ci convention bi. Mais comme Medina ñun bëggal nañ ko lu ëpp loolu, biñ signé accord boobu pare nag dañu continuer bind état du Sénégal, dem ci xalifa bi wax ko soxlaay dëkk bi, mu ne yéen a toll ci liggéey fi mu nekk, lu mu laaj rek def leen ko. Ñaan ak suñ ñoom nijaay Cheikh Abdourahmane, Cheikh Siraj ak mboolem comité bi ak Cheikh Baye Mamoun ñu jiite COMAF, ña ànd ak ñoom. Man maa jëloon initiative bind ci en tête Jamiyatu Ansaaru Diin, wax ci seen tur ñoom kilifaay dëkk bi ne Medina mooy ñaan pour ñu implanter ko tali fii. Ñu adressé ko mu dem ci suñ mbokk mu baax muy Déthié Fall. Yàlla dogal mu jot ci lettre bi, xool ko muy Medina Baye, mu def ci réaction bu gaaw, parce que man gis naa ne ci 12 jours yónnee naa ko lettre, mu tontu, ma bind beneen, mu tontu ci 12 jours. Ñaari lettre ñëw na fi. Bu njëkk bi mooy dañ ko doon chantier yi nekkoon Medina, dañoo bugg balaa gàmm gi ñu terminer yëpp, ubbi mbedd yi, Medina yaatu. Bu ñaareel bi mooy mu may ñu tali fii. Mu tontu ne interpellé na Ageroute, Ageroute pare na wàllam ci chantier bi, Promovilles moo desee te décoration rek la desee, te mu ngi koy defar, dana pare balaa ñuy soxla tali yi fii. Nag mu ne loolu moom nangu nañ ko, mais étude la laaj. Mu ebal techniciens yi ñëw xool si étude bi, natt terrain bi nan la toll, xool lan la soxla, ñu yónnee ko ko, mu yónnee ma beneen lettre ne ma d'accord nañ, gouvernement bi jox nañu ndigal pour ñu tali ko. Loolu nag su amee dañ ciy gërëm Cheikh Abdourahmane, ndax bi ci kenn doxagut pour ñu tali wala ñu pavage ko, moo fi doon nekk di daana ko jóg di jàpp waa Ageroute, di jàppalanteeg moom mbedd mu nekk ci dëkk bi. Su fa bëggee def dara, solliciter Ageroute ak Eiffage, ñu ñëw jàppale ko ba nga xam ne gis ngeen mbedd yu bëri ci Medina bu amul tali am na yoon yu normal yu nit mën a jaar.
Lu jëm nag ci sampup tali boobule ñu daal di koy amal nag ci njàppalub nguurub Sénégal, jaare ko nag ci buntu jëwriñ ji ñu dénk tabax yi ci biir réew mi. Kaddu Cheikh Abdou Rahman Cheikh Ibrahima Niass mi nga xamante ne bii moom moo yor nag lu jëm ci wàllub alam gi ci COMAF fa la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu ngi gërëm président de la république, parce que bu ko neexutoon lii du am. Di gërëm it ministre bi Déthié, di rafetlu taxawaayam. Kër gi wax dëgg yàlla def na ci gàmmu Taïba gi, def na ci itte ci semaine lañ ko kii, mu def fa liggéey bu am solo. Di gërëm tamit directeur général bu Ageroute, waaye di gërëm délégué Baye Diassé, gërëm it police, commissaire central ak commissaire Mbaalo bu Ndorong, di gërëm commandant ak ñi mu ànd ak yëpp, ndax liggéey ci Sénégal dafa jafe. Moo tax ñoom ñu ñëw taxaw nii pour yombalal nit ñi, wan leen ne la ñëwuñ pour yàqal kenn. Ni ñuy bugg rek bu ñuy liggéey nag da ngeen di may nit ñi ñu mën a liggéey. Suñ la mayee place, bàyyi la ngeen di ut seen doole di mën a yóbbu sa kër, waaye buñ la ñaanee yenn faveur yi da nga koy def. Loolu nit warta fajal boppam. Moo tax ñu oo ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu yoon, ñu wax ak nit ñi ci njëkk ak teraanga pour liggéey boobu mën a démarrer. Yàlla def na nekk Medina bëri na foo ko mën a duggee, benn yoon bii rek mënta tëj, te ñun am nañ bu ñu yàlla dimbalee taw yi bañ a bëri, liggéey bi dana mën a sotti, parce que lii wax dëgg yàlla ñun xam nañ équipe bi ko engagé muy Eiffage, liggéeykat lañ. Ñun dañuy ñaan yàlla toujours lu ñu bëgg a defar Medina ñaan lañ ko yore ñoom, parce que seen matériel mat na ko, itte yi matee na ko ba pare, amuñ caaxaan, liggéey bi dañ koy def ni mu waree ci lu gaaw. Looloo tax ñu gëm ne danañ ci mën a gàmmu incha allah. Gaawaan Medina loolu ndox bi yàq na ko yàq boo xam ne loolu dogal nañ, mais il faut mu ànd ak canalisation, mënta ñàkk. C'est tali bi sax li ko yàq loolu ci la bokk. Bugg nañ muy am canalisation, parce que foofu dafa ànd naa fa ak waa Ageroute ay yooni yooni yoon, mais foofu dafa laaj même soo ko buggee defar canal, ñoom biñ indee ak seen techniciens yeeg topp yi ñu jël ko pour nga def fa canal, il faut nga contourner ko, parce que ni pente ni mbedd mi demee la. Xam nga ñu bëri dañuy gis mbedd rek foog ne rek ci yoon fa la canal. Ñu ne pour ñu def fa canal noonu.
Ndox mën a dem, dañ koy contourner. Bu ñëwee ba weti kër Cheikh Siraj, dañ koy wër. Canal bi day def genre rond nii, génn dem, ñëwaat dagg si at tali bi. Mais soo ko buggee def directement ci tali bi nii, ndox bi du dem, parce que ni terrain bi bindoo la. Moo tax foofu étude la laaj, moyen la laaj, te loolu état ko am te dugal nañ ko. Lenn rek lañ mën a def: rembale ko, defar ko. Sapeur yi ñu ngi fa, ñu ngi pompe, am nañ ay oto yu ñuy yaakaar su tawee ñoom danañ ñëw retirer ndox mi, nit ñi mën a jàll, incha Allah. En attendant loolu lañ moo fa mën a am.
Doxantu seeti ji kër diine yi ci Katmiya atub 2026 gile, tabax nag këru diine yi gën koo mën a suqali, rawatina nag xew-xewu diine yi bu amee ñu gis ne mbooloo mu takk ñoom ñoo koy faral di ko teewee. Loolu moo doon nag jàngatu Babacar Ndiogu mi nga xam ne moom moo jiite association Jàppoo Yeesal. Ñu teewlu ji ay kàddoom.
Waaw, politique bi ñu war a incarner, li si njëkk mooy ma koy faral di wax mooy infrastructure yi. Maanaam diine, dañuy wax ne Sénégal dafa di état boo xam ne état laïque la. Ma leen di wax ne laïcité bi ñu am nekkul laïcité boo xam ne dañ koy méngaleeg laïcité bi tubaab yi di am. Laïcité bi ñu am mooy laïcité bi nga xam ne dañuy fonk diine, dañuy téye diine, waaye képp ku nekk diineem dañ ko koy nangul. Waaye diine bi ñu am aussi dañ ko war a sàmm, dañ ko war a suqali, ndax comme li ma wax sànq, dafa bokk ci li nga xam ne dafay stabiliser sunu société. Moo tax këru diine itam, liy tax tamit foo xam ne mbooloo dafay daje di fa ñëw si jamono ju nekk, dafa laaj infrastructure yu baax, muy fii si Kaolack, muy Medina Baye, muy Léona Niassène, muy Kaneen, muy fële nga xam ne mooy Touba Ndorong. Fépp fu mu mënti doon, dafa war a nekk foo xam ne infrastructure yi dafa war a baax, dafa war a leer, assainissement bi aussi ñu taxaw si. Su ko defee dina nekk bërëb yoo xam ne dina mën a xëcc nit, de nit ñi dinañ fa ñëw aussi, dinañ fa bëgg di ñëw, de suñ fa ñëwee it dinañ fa def de des bañ fay des it dafay nekk loo xam ne lu mu bon bon dinañ fa wàccee seen dërëm boo xam ne dina amal njëriñ économie Kaolack. Suñu génnee dimension spirituelle bi aussi, dafay am dimension économique boo xam ne bu am solo la, boo xam ne dafay jëmal Kaolack. Moo tax ci infrastructure yi foofu, ñun gis-gis biñ ci am mooy il faut que mu am programme boo xam ne pour réhabiliter lépp loo xam ne rek mooy kër yu diine yi fi nekk, ñu fexe ba xool xar kanam gi nekk xar kanam boo xam ne bu am solo la, képp ku fi ñëw di am mbégte di fi toog.
Alors nguur gi tàmbali woon na ay projet yu bëree bëri ci cité religieuse yi, rawatina Medina Baye. Lan nga ciy wax?
Waaw, loolu aussi c'est important, ndaxte gis nañ ne si jamono Macky Sall amoon na programme bu mu tegoon jagleel ko këru diine yi, mu amoon ay infrastructures yu am solo suñ. Léegi nag loolu waruñ ko arrêté, dañ ko war a gën a continuer, surtout assainissement bi nga xam ne problème la dëgg-dëgg fii si Kaolack. Loolu sama gis-gis waruñ si dellu ginnaaw, parce que fépp foo xam ne mbooloo dafay daje, comme li ma wax sànq rek, dafa war a am xar kanam bu yànji ba pare nekkin bi sell. Alors loolu faut que ñu ñaax si état bi aussi mu jubluwaat si këru diine yi, ndaxte aussi dafa nekk patrimoine, richesse la boo xam ne foog ñun ñu conserver ko. De li koy sàmm rek, liy tax li koy suqali rek mooy ñu def fa la fa war pour que xar kanam gi soppeeku. Moo tax projet yooyu noonu ñu arrêté, il faut que ñu siy ñaax état du Sénégal aussi mu continuer ko.
Taxawaay bi nga xam ne nag mairie bu Kaolack ak njiit lii di Serigne Mboup daal dinañu koy am jëmale ko nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, ci nag ay projet ak ay jéego, rawatina nag ci marché bu Medina Baye ak yaatal ga nga xam ne moom la ñu fay daal di amal jëmale ko ci gën koo suqali ba jaaykat yi daal di ciy gis seen bopp. Kàddu xamle yu Mbaye Dieng, conseil municipal bu diwaan bu Kaolack, la ñuy teewlu ji ci micro Alioune Badara Diop.
Waaw, xam nga boo xoolee monsieur le maire dafa am benn considération bu rëy a rëy si biir Medina Baye. Tey boo xoolee, mën naa wax si Medina Baye bi ñuy yóbbu marché xaar yàlla bi, xaarul sax ñu génne budget, mais dafa génne sax si poosam pour ñu mun aménager foofu. Biñ ko waxee affaire bi, biñ ko waxee tamit li jëm si wàllu marché Medina Baye, wax dëgg yàlla ñoom amoon nañ un sax problème sérieux boo xam ne ni ay maires yu fi nekkoon au temps daanaka yàgg na, mais mosul am benn solution. Mais keroog bi ñu ko waxee si la si def benn taxawaay bu am solo ni ñu amul benn problème, incha Allah dinañ fiyaat angaaru marché bi, te buñ ko defaree ba pare, incha Allah tamit léegi buñ demee ay fan yu néew, incha Allah gars yi dañ fa dugal courant. Mais wax dëgg yàlla sax ni mu ko waxee woon sax noonu la ko defee, te am na lu mu fa diggee loo xam ne ni am naa yaakaar ni bu baax a baax dina ko def, puisque mi ngi fa diggewaat un deuxième hangar. Waxaat na tamit pour ñu def assainissement bi nga xam ni moo jëm si wàllu marché Médina bi ak yeneen ak yeneen daal. Waaw, en tout cas daal, comme li ma la mën a wax rek mooy vraiment monsieur le maire am na benn considération bu mag a mag si biir sax Medina Baye, te am naa yaakaar ni incha Allah balaa élection bi vraiment dinañ gis lépp, incha Allah. Non, assainissement moom, comme li ma lay wax rek, dafa nekkul loo xam ne affaire mairie la, mais affaire état la. Mais maire si boppam mi ngi jël ay moyens boppam di ko def si assainissement. Te boo déggee ñuy wax wàllu assainissement, maanaam état bi fi nekk moo amul un franc boo xam ne nii vraiment dugal na ko sax si assainissement Kaolack. Mais lépp lu ñu wax ñu ne maire, maire, mais wàllu assainissement moom, wax dëgg yàlla, affaire état la quoi, du nekkul affaire maire.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn. Ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Dañuy daal di dem nag ca diwaan bu Thiès, marché central ba daal di wéet lool gannaaw màggalu pa Touba. Gisuñu nag benn pa client, njaay ma doxul benn yoon, waral doxantu ga ñu fa amal ak Khadija Sambo.
Ma jaay la ñaar.
2 fan gannaaw bu ñu ameli màggal Tuuba bi li lu jëm ci wàllum jënd ak njaay bi taxukaa demee noonu fii ci diwaanu Thiès. Bu fekkente ne ndugg yi bëri na, waaye client yi ñëwaguñu comme ni ñu doon teere ci marché central bi le. Li ni mel nag tax na ba njaay bi daal di xaw a suuxee bu ñu sukkandikoo ci jaaykatu soble bi.
Client yi moom ñëwul, yaa ngi fuñ taxaw di jaaxle gaan, kenn jaayul, kenn gisul client depuis màggal bi ba léegi. Mu wax dëggam Yàlla, client dañoo dem màggal, mais ñëpp si nañ, mais ñu ngi def ndànk-ndànk rek, ñu ngi jënd par ndànk-ndànk rek quoi. Njaay bi kay waaye su marché bi kumbe dëgg de, njaay bi duñ ci def ak moom 3 jours parce que njaay bi day dox nice.
Lu jëm ci wàllum consommateur yi, ñoom tamit li ni mel la ñu daal di nemmeeku. Cliente bi lee moom nag mu ngi xam ne li ni mel lu ko waral moo di ñu bëri dañoo dem ca diwaanu Touba.
Ma ñëwee marché bi, gis naa ne dafa wét, amul nit ñu bëri, mais instant bi moom dugg am na, même su fekkente ni yombul comme avant, xaw na cher tuuti. Peut-être que ni ñu demee moo tax ba affaire yi kii, mais je pense que bu ñu ñëwee tamit njëkk yi dinañu yombaat comme d'habitude. Dafa calme moom, amul nit ñu bëri. Am na yoo xam tamit sax boo ko bëggee am sax doo ko am, parce que ñiy jaay ñëpp dem nañu, ñëwaguñu.
Ralentissement bi sax dafa laal ci wàllum dem bi ak dikk bi. Dawalkatu moto Jakarta bi moom mi ngi xamle ni que tey jii la daal di reprendre ay activité wam, waaye fu mu nekk nii gisagul ay client.
Gisuma sama bopp moom. Non, liggéey man moom sama bopp doxul, parce que man liggéeyu ma quoi, man liggéeyu ma, damaa nekkoon kër, tey laay door a génn. Samay gaay moom dem nañ moom, samay xarit dem nañ, mais man moom dem moom, tey laay door a génn quoi.
Fii ci diwaanu Thiès, reprise activité yi économique yi dafa des ba tey. Ñi di jaaykat, dawalkat yi ak consommateurs yi, jamono bi nag ñu ngi xaar ba ñi nga xamante ñu ñoo demoon te diwaanu Touba daal di dellu si waat, su ko defee marché bi mun na xumbaat ci ay fan yi di ñëw.
Xayma gi jëmale ko nag ci koom-koom gi nga xam ne moom la ñu daal di jëfandikoo ci màggalub Touba atub 2026 gile, ci tolluwaay nag 600 yu tegal fanweer yi milliards. Waral yi tamit nag xamle yi nga xamante ne bii Sëriñ Abdou Lahat Gaynde Fatma daal dina koy xamle, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Mbaye.
Nañ jàpp ne at mu ne juróomi poñ dana ci yokk 5%. Bu ñu jàppee loolu, kon ren duñ sori 6 millions 900, 7 millions, diggante boobu la ñuy nekk, ndax daaw 6 millions 583 mille la woon. Waaye jotaguma chiffre officiel yi, waaye bu ñu jotee incha Allah danañ ci communiquer. De ça aussi ci chiffre 630 milliards bi nga xam ne moo am boobu aussi, moom day yokk 10% depuis 2011. Nga xam ne ko ni muy yokkoo sax moo ëpp ni mbooloo mi di yokkoo. Loolu di wane ne nit ñi engagement bi ak pas-pas bi, at mu nekk luñ ci def dañuy xëntewoo ngir def ci loo xam ne lu gën a bari la. Loolu aussi lu am solo la. Beneen bi mooy communiqué woon nañ lu bare bari ci wàllu ñiy ñëw di yàq ci dëkk bi ngir bëgg a soppi màggal bi. Yàlla dimbal nañu ba loolu aussi mel na ne kenn amu ci ndam ku dul lislaam, ndax lislaam la ñu liggéeyal ci turu sëriñ bi. Waaye ren gis nañ ne loola wàññiku na bu baax. Kon ña ko doon def dañ leen di sant, di leen gërëm. Bu fekkee bàyyi nañ ko ngir waxi sëriñ bi, di leen delloo talal loxo, ñu xam ne bëdduwuñ kenn, génnuñ kenn, xasuñu kenn, bañuñu kenn. Liñ bëgg rek moo ne ñun ñëpp ñu ànd tënku ci ndigalu sëriñ bi, ndax sëñ Fallou bi mu woote màggal gi dafa waxoon ne damaa bëgg bokk ak yéen yiw wi, damaa bëgg bokk ak yéen tuyaaba ji. Loolu nag mënut a nekk ci lu dul ñun ñëpp ñu ànd tënku ci ndigal. Comme léegi mel na ne ñu baree bari ñi ngi def loolu, nañu rafet njort ci ne sëñ bi lim ñu yéene ñun ñëpp dana dal ci suñu kaw.
Lu jëm nag ci jàngal askan wi, daal di leen di xamal seenu diine, jàngale yu am solo jëmale ko nag ci yoon bi waxtu bu màggal Tuuba jotee. Looloo doon nag taxawaayu kuréel gi nga xamante ne bi moom mooy Rawdu Raxaayin. Ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Moustapha Kaay, doon it tamit nag docteur, jëmale ko it tamit nag ci wàllu droit islamique, mu ñu koy daal di xamal ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci amal at bu nekk, bokk ci kuréel googule. Ñu teewlu jikko ci micro Moustapha Mbaye.
Alhamdulilah, Rawdu Rayaahin de ñi ngi ko sosoon ci jamonoy Serigne Saliou, 2002 la woon. Boobu ba léegi nag dañ leen a tegoon seen loxo lu jëm ci sàmm xam-xam ci yoonu murit. Ñoom ñoo ñu ngi koy taxaw di ci taxawee ci bu màggal gi ñëwee, occasion la daje gi nit ñi daje, ñu def ci ay conférence. Danañ def ñaari conférence ci biir Touba, ci kër seex si nga xam dañoo àndoon ak sëriñ bi. Danañ ci tànn ñaari seex, fu ci nekk ñu tànn benn thème jox ko kenn jëm ca kër googu mu traité ko. Loolu avant màggal gi la. Naka noonu ci buñ nee suba la màggal, mooy 17 safar, danañ def benn table ronde. Yooyu moom mooy bokk ñuy def. Naka noonu tamit télévision yi ak comme rajo yi bu ñu soxlaa, noonu la Ñëwee tamit di leen taxaw ci ay thèmes yoo xam ne ñoom sàkku nañ ko ak thèmes yoo xam gis nañ ne am na njëriñ, ñu yónni fa kenn ci waa Rawdu yi ñoo xam mate nañ ko, ñu taxaw fa tey leeralal leen yooyu bu baax a baax. Dinañ koy def. Ginnaaw loolu tamit danañ tas, danañ génnee ay téere yoo xam ni danañ jël téere yi sëñ bi daat koy étudier, inventaire ko, daat koy génne, móol ko. Naka noonu tamit danañ bind tamit ci sëñ bi, danañ fekk téere boo xam sëñ boo ko bind, ñu étudier ko, inventaire ko, wala ñu leeral ko, ñu firi ko, commenté ko. Naka noonu tamit danañ bind loo xam ni ñoom ñoo koy bind ci téere ci sëñ bi, bind dara ci sëñ. Loolu tamit Rawdu Rayaahin dana koy def. Thème bu am solo la, mais wu neex a waxtaane la ci dundug sëriñ bi. Ki ñu ko doon defal mooy sëriñ Ahmadou Mbacke bu dëkk Daarul Muxti, moom membre la ci daayira bi. Ñu tànnoon thème boo xam day wane ni sëñ bi jaam gi mu doone woon jaamu bi yàlla, ñëpp ay jaamu yàlla la, waaye ki nangu tey yomut ak ki bañ. Ci biir nangu googu da ci am ñoo xam ne seen nangu dafa kawe lool. Sëñ bi ci ñooñu la bokkoon. Maa xam ne tey bi sëñ Muntaxa def fa mu teg boromam, moom daanaka gisuñu ko fa teg borom. Yooyu nag lañ doon jéem a gëstu. Sëñ Ahmad leeral na ko fi leeral gu am solo, dem ba yi nga xam da koy jaayanteeg digganteem ak borom moom, ngir gën a tey setal bakkanam, ngir gën a sellal ruum, ngir gën a jaxasoo ak boromam. Yooyu mel noonu tey moo doon waxtaanu tey bi, mu doon lu ama am solo lool, moom moo ñu fi dajale woon tey.
Ci wéyalu kàddum sax moom Serigne Moustapha Kaye nag mu nga ñuy gën a xamal nag taxawaay gi nga xam ne moom la ñuy faral nag di ko amal waxtu wu nekk ak nag pàcc yu wuute yi nga xam ne si la ñuy jàngale, rawatina ci ay làkk yoo xamante ni bi askan wi daañu ko mën a dégg ngir seen xam-xam gën a mën a yaatu. Ñu teewlu ci wéyalu kàddoom.
Loolu war naa ko leeral bi may leeral mbind yi. Ankay bind nañ ay téere yoo xam ni am yoo xam jot nañ leen a traduire en français ak en anglais aussi. Yooyu suñuy téere, ginnaaw mi nga xam ne bind mi toujours day départ ci arab, ndax ñu ci ëpp ci làkk boobu lañ jànge, waaye léeg-léeg ñu dimbandikoo ak yeneen taalibe yi nga xam ni loolu seen domaine la, ñu jàppale ñu ci ñu may traduire téere yi en français, léegi leen traduire en anglais, ngir tamit bu ko defee audience bi tamit gën a yaatu, ñi nga xam ne fa la téere yi di yegg tamit daal di gën a yaatu. Loolu raw tamit mu ngi koy def. Waaw, sant yàlla bu baax a baax. Comme li nga wax, Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee, ñëpp xam na ni day lépp lu jëm ci xam-xam dafa gën a am doole. Waaw, moom da leen a gën a joxaat cër ba nga xam moom la leen sëriñ bi joxoon, ndax woote sëriñ Tuubaa bi di début ba fin lépp xam-xam la, tàmbali ba ci jeexal ga lépp xam-xam la. Tax nga gis tey sëriñ bi li mu bind xamuñu ku ko bind, wax dëgg yàlla loolu c'est factuel, waaye tamit li ñu bind ci moom xamuñu ci jëmm juñ bind lool ci moom. Nga dama koy faral di wax, téere yi ni ñu koy bindee tey, Rawdu di bind, yeneen daayira ñi ngi fii di bind, waaye ñi nga xam dañuy bindal seen bopp, ils sont libres di bind ñoom tam. Loolu comme ñebbe buy sax la ci kaw suuf rek. Moom bind yi moom bari na lool, mooy dañoo nekk ci ak njëkkante lu baax li Alxuraan wax, dee leen lu mel noonu, dee leen ko njëkkante, njëkkante lu baax loo xam ni mooy bind tey ci sëriñ bi, tasaare xam-xam. Daanaka fi ñu toll lool moom mooy aar bi fii Touba daal. Waaw, loolu moom mooy aar bi, mën naa ni daal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu àddu jëmale ko nag ci feebar bi di diabète, doon nag lu ñuy woy nag di gis ci biir réew mi, ñu bëri nag ci askan wi di ko daal di wëyaale, rawatina fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. Jafe-jafe gi nga xam ne moom la leen di indil jàngoroy diabète beek pàcc yu wuute ya nga xamante ne moom la ñu cay faral di dégg, waral ñu daal di doxantu dem nag ci hôpital régional bu Kaolack, amal ca gëstu bu yaatoog Alioune Badara Diop.
Feebar bi la di diabète, ñu gën koo xamee nag ci feebar suukar. Li ni mel na doon li nga xamante ni daal nañ ko demeek suñu réew di Sénégal, rawatina fii ci doon ba Kaolack nangaan. Mu doon mbir moo xamante ni jamono toll mu ngi jaaxal ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci fànn bi ni mel.
Waaw, diabète nekk na feebar boo xam ne feebaru suukar la ko nit ñi di woowee. Maanaam du loolu mooy tur dëgg bi nag, mais loolu lañ mën a jàpp. Li tax ñu koy woowee feebaru suukar, parce que suukar si mooy bëri torop ci deret bi.
Docteur Malick Ngom doon chef de service médecine interne fii ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, daal na delsi nag ci type diabète yi nga xamante ni moo am jamono juñ toll.
Surtout ci dundin gi bëri na nag ay façon. Su nekkee diabète bi nga xam ne mooy type 1 bi, mooy diabète bi nga xam ne moom mooy dal xale yi, dinay jógee ci yenn feebar yoo xam ne nit ki dina ko am, mën na koo ñàkk a xam sax, mais feebar lay doon boo xam ne dafay ñëw rey li nga xam ne mooy ouvrier yi defar insuline bi. Mais bi nga xam ne nag moom moo gën a neex a fàggu mooy type 2 bi nga xam ne moo gën a bëri diabète bi dal mag ñi. Boobu nag li koy joxe bëri na, mais li ci jiitu mooy ñàkk a yëngal sa yaram ak tamit lekkin boo xam ne jaarul yoon, maanaam lekkin boo xam ne dafay bëri suukar, surtout soo ko booleeg bañ a yëngal yaram bi, dina gën a yombal feebar bi.
Mu jàppale nag bu ñu safoo li nga xamante ni moo di wàllum tàggat yaram, xoolaat baax a baax li nga xamante ni moo di suñu wàllum lekk, daañu mën a mucc nag ci feebar bi nga xamante ni jamono toll mu ngi am doole ci doon bu Kaolack ndangaan.
Pour moytu jàngoro bi jafewul. Su nekkee diabète type 2 bi, moytu ko jafewul, parce que mooy d'abord di dépister wu, di xool sa yaram, nga xam ne su nekkee ne xool nañ sa suukar, gis ne yaa ngi ci yoon bi, dinañ la mën a jox ay conseils yoo xam ne dina tax ba doo ci gaaw a yegg. Su nekkee ne amagoo ko tamit, dina la jox ay conseils Te conseil yooyu mooy ngay faral di yëngal yaram bi. Kaolack dañoo amul habitude boobu, nañu yëngal suñu yaram, nañuy fexe suñu wàccee suñu liggéey nañu dox ñibbi. Dañuy taxaw lu yàgg-yàgg di bu waxante ci taxi yi ak jakarta yi. Suñ ko doxee, loolu dina bokk ci li nga xam ne dinañu wàññil risque pour ñu am diabète. En même temps, lekk bi ñu gën a farataal légumes yi, gën a farataal tamit fruits yi. Fruit bu mu mën a doon nag, fruit du loo xam ne pomme la wala banane wala clémentine yoo xam ne dañ koy jënd, mais lépp lu jóge ci garab di ñor rek nañ ko farataal. Waaw, ba pare lépp loo xam ne dafa saf suukar nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Su ko defee rek diabète du yomb ci ñun.
Sàllaw nag li nga xamante ni moo di prévention yi nga xamante ni nag way docteur yi daal nañ ko joxe ginnaaw xibaar yi nga xamante ni daal nañ ko am ci kilifa yi nga xam ne ngànk wàllum wér-gu-yaram nekk doon bu Kaolack ndangaan nag li jëm ci wàllum taux de prévalence bi mu ngi gën di am doole ak lu ci mun tam jamono tollu jàpp nañu ni saytuwaat li nga xam wàllum lekk gi ak yeneen yi mel dana doon loo xamante ni nag luy jur njëriñ lay doon ci askan bi lee, rawatina nag mun a xeex feebar bi nga xamante moo di diabète nga xamante ni jamono toll suñu réew di Sénégal mu ngi fi gën a am doole.
60 at concours général daal di koy am nag ci biir réew mi. Ay kàngam yu bari nag daal di nañu cay jaar, waral sax nag ñu màggal 60 at yooyu lee ci fàttaliku nag mbir yu bari. Kàddu Moustapha Bamba Mbaba Guirassy lañ cay teewlu ji.
Fête de l'excellence, le concours général. Quand on parle d'excellence nag ak li ñu doon wax sànq, dañuy comprendre l'excellence inclusive, l'excellence démocratisée, l'excellence boo xam ni nekkul simplement une excellence scolaire. Moo tax le concours général liñ ci gis, c'est la marche de toute une nation. Da ngay gis ni ñii ngànk réew mi tey jii, ñoo xam ne dans différents secteurs ont impacté la marche de notre nation, souvent lu bëri jaar nañu par le concours général. Kon concours général, c'est l'excellence du pays qui est magnifiée. 60 ans nag, c'est vraiment saluer la vision de nos devanciers. Moo tax ñu bëgg mu nekk une édition spéciale. Ñu def ci tamit loo xam ni gulet benn production d'un livre documentaire sur 60 ans avec les grands discours, parce que dañuy fàttaliku ni chaque concours général, il y a ce qu'on appelle les discours d'usage. Et un discours d'usage, généralement, il est prononcé en tenant compte de loo xam ne actualité bi. Ren ji par exemple, ce sont les JOJ, les valeurs, la crise des valeurs, ramené ko, et donc moom la ñuy nar a prononcé. Donc pendant 60 ans ñu def la juxtaposition de tous ces discours, compilation bi ñoo présenté ko réew mi pour ñu gis aussi nos rapports à l'excellence, nos rapports aux valeurs, nos rapports aux grands enjeux, donc depuis 60 ans. Donc le concours général dafa nekk maintenant une institution de la nation sénégalaise et c'est magnifique qu'un pays puisse durant 60 ans maintenir benn institution, benn événement. Jaajëf donc à toute la nation sénégalaise. Et c'est ça la force d'une institution, c'est ça la force d'une nation. Respecter loo xam ni on s'entend là-dessus, on s'entend que jàng baax na, on s'entend que excellence baax na, excellence boo xam ni jóge na Kolda, Kédougou, Casamance. C'est ça aussi le concours général. Donc di jaajëfal le premier président de la République, muy le président Léopold Sédar Senghor, qui avait eu cette brillante idée, di jaajëfal aussi l'ensemble des chefs d'État.
Ñu àddu ci beneen xibaar ak samp parti bu bees bii di Kiiraay. Njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko daal di samp. Diwaan bu Kaolack nag desuñ ca gannaaw benn yoon. Ki nga xam ne moom mooy Baye Thiam Axlan nag, nekk responsable ci parti bi, mu ngi daal di xamle ana lan moo daal di tekki tur boobu lee di Kiiraay. Ñu teewlu jaay kàddoom.
Waaw, kiiraay olof moom moo xóot, mais kiiraay mooy li lay aar, mooy li lay défendre sa digganteeg lu bon. Kiiraay nit ku ne am nga ko, mooy boo bëggee nekk ci jafe-jafe am ku ñëw nekk sa kiiraay ba jafe-jafe yooyu doo ca tab. Kiiraay baatu olof la, dafa nekk baat bu xóot, boo settantalul mën nga koo firee neneen. Mais kiiraay daf da loo xam ne tey maanaam tey nga néew doole, ñi bëgg laa néewal doole, am ku taxaw ci sa kanam ba néew la doole boobu ñu bëgg laa néewal, ñu ne ah yow da nga cee bakk, doo ko war a néew doole. Kiiraay loolu moo tax kiiraay la patriote mooy li ma ko mën a firee, ñi nga xam ne ñoo nañ ngir teggil ñu néew doole, néew doole gi ñu leen néewal doole, war na ñoom ay patriote lañ, ci réew mi lañ bokk te dañoo war a dox li def rek. Kiiraay yi noonu. Kon kiiraay mooy kaaraange li lay aar ci néew doole ba jàpp na ne moom warta mën a yegg palais comme président de la république. Njege ñaaw la dëkk, mais républicain bu Sénégal taxawaayam moo tax tey ma nekk président de la république. Kiiraay samutoon kiiraay du nekk président de la république. Kon kenn warta jombale sa bopp ci nekk président de la république ci réew mi, ndax jàng fi nga càmbalee ba nekk fi nga yegg. Kon kiiraay ngi noonu, ko kiiraay patriote. Kon président xamal nañu ne bu kenn suufee sa bopp ba wane ne waroo nekk dara ëllëg ci réew mi. Loolu moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñooy fondateur parti boobu, waa kiiraay daal ñu ngi koy yiir boon, ñu ngi yiir président bu baax a baax te di koy ñaanal yàlla nag. Gis nañ fu mu ñu teg, gis nañ teraanga yu ñuy defal, gis nañ lim ñu yéene.
Ndax nag moo njëkk a indi AGIGE ne daara yi dama bëgg ñu waxal seen bopp liñ manqué. Bañ waxee ci département yi la ñuy tàmbalee, bokk naa ci ñoo ko dénoncé woon ne nañ ko tàmbalee ci commune, ndax daara yi ci commune yi lañ dëkk, fañ base bi. Mais ci saa rek dafa bind ministre bi ne ko nañ delloo base bi ci, nañ delee fi ci base bi. Ñu tàmbalee ci commune bi, yéeg département, bañ yeggee di def rapport yi ci préfecture. Man maay ki nga xam ne tey maa ubbi woon jotaay boobu en tant que président départemental ci mbooleem association yi fi nekk.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ak li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ko door ci réew bu Centre Afrique nag, àddu ci épidémie bi nga xam moo di choléra, nga xam ne jamono toll mu ngi wéy nag di jur njàqare ci askan bi nga xam ne nekk foofu nag. Ginnaaw ab déclaration officielle boo xam ne daal nañ ko fësal nag ci fa nga xam moo ci Centre Afrique nag, nee na jamono tolloon nag 700 ci ay cas yoo xam ne daal nañ ko fa nemmeeku nag. Li ni mel doon loo xamante ni lu doy waar la lool. Ginnaaw tu dana nemmeeku nag ay doomu aadama yoo xam daal di ñàkk seen bakkan nag ci li nga xam moo di épidémie bi nga xam moo di choléra nag. Mu doon feebar boo xamante ni nag dañ koy faral di nemmeeku ci réew yoo xam ne bokk ci réew Afrique yi la nag, rawatina fa nga xam moo di Centre Afrique. Ak lu ci munta am nag, daan nañ nemmeeku nag ab taxawaay am solo bi nga xamante ni nag ñi yor wàllum wér-gu-yaram gi daan nañ ko amal ngir kat mën a jàppale askan bi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Centre Afrique.
Xabaar yi bitim réew.
Ca beneen boor bi, ñu àdd ci épidémie bi nga xam moo di Ebola nag, nga xamante ni foofu ci réew RDC Congo nag mbir ma gën a wule ñaay nag. Ginnaaw ci loolu daan nemmeeku nag lu tolloo nag 3700 ci ay cas yoo xam daan nañ ko fa recensé nag. Li ni mel na mo si jàpp ne nag li nga xam moo ñeel lii di épidémie bi nga xamante ni moo di Ebola nag, nga xam ne daan nañ ko déclaré officiellement léegi ni 15 ci weeru mai bi ñu génn, daan nañ nemmeeku nag ay bés yoo xamante ni nag dañuy faral di gis ay cas yoo xam dafa bari lool. Wante nag taxawaay bi am solo bi nga xam Organisation mondiale de la santé daan na ko amal nag, daan na fësal lu tolloon na 3700 ci ay cas yoo xamante ni daan na am fa nga xamante ni moo di ca réew RDC Congo. Wante lu tolloon nag 1577 ci ay doomu aadama daan na ñàkk seen bakkan nag. Ginnaaw bilan bi nga xamante ni kuréel gi nga xam ne mooy OMS, Organisation mondiale de la santé, daan na ko fësal, jàppale épidémie bi nga xam ne moo di Ebola nag mu ngi wéyal taxawaayam nag ak maynam fa nga xamante ni moo ci réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ca Maurice, àddu nag ci benn ministre boo xam daal dina démissionné nag, ginnaaw bi nga xam daal dañ nemmeeku ab arrestation boo xamante ni dafa ñeel ki nga xam moo di borom këram nag, ci benn affaire boo xam moo ngi ñeel wàllum trafic de drogue. Ginnaaw rebondissement yi nga xam daal nañ ko amal nag ci li nga xam moo jëm ci wàllum trafic cannabis, nga xamante ni nag daal nañ téye ñenn ñoo xam ay présumé la ñu nga xam moo ci île bu Maurice. 3 fan nag ginnaaw arrestation bi ni mel nag, daal nañ nemmeeku nag ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum art ak wàllum culture nag fa nga xamante ni moo ci réew île bu Maurice di Véronique daal di quitté li nga xam ne moo di gouvernement bi nag. Jàpp ne décision bi ni mel nag daf ko jël ci anam boo xamante ni bu war la. Lépp na bokk na ci nag jéem a jàppale bu baax a baax jëkkëram yi nga xamante ni nag jamono toll ñu ngi ko teg loxo, te jàpp ne nag mbir mi ni mel jaan daa ci laxasu, te nag ay tuuma kese la.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañu jeexale xibaar bitim réew ci réew bu Russie nag. Àdduna ci lu néew nag juróom doomu aadama yoo xam ne daan ñàkk seen bakkan nag ci benn attaque boo xamante ni nag attaque de drone la contre ñi nga xamante ni ñoo di région ba nekk foofu ca Moscou. Ginnaaw juróom doomu aadama yoo xam daan nañ leen faat nag ak juróom benn ñoo xamante ni daan nañ am ay gaañ-gaañ yu métti métti ngi ni démb nag ci talaata gi ci suba, ndegi ni démb ci talaata gi ci suba nag, ginnaaw cong boo xamante ni nemmeeku nañu ko nag fa nga xam moo ca Moscou ca réew bu Russie. Ca booru nag réew bu Ukraine nag, rawatina région ba nga xam moo ca Sumi, ñaari doomu aadama nag daan nañ fa ñàkk seen bakkan. Mu doon ñaari ñoo xamante ni seen at moom bari na lool, ci benn bombardement aérien boo xamante ni nag waa réew bu Russie ñoo ko jël a def ñu ngi di démb ci guddi.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñam ci xibaar bitim réew. Yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak équipe nationale jigéen ñi ca Coupe d'Afrique des Nations. Ginnaaw bi mu amee ñeenti poñ ci poulam, daal di jël ñetteelu toogu bi nag, moom dañu ko mujj éliminé. Ñooñu Mame Moussa Cissé yi nag, seen objectif nekkoon demi-finale, mujj ñu sax dem fi nga xam te ni moom mooy génn ci seen poule. Loolu moo waral nag ki nga xam te moom mooy coach bi di Mame Moussa Cissé, ginnaaw 10 at nee na def na ko ci bopp équipe nationale bi te mënul àggale équipe nationale bi ay bëgg-bëgg mag fa mu jëm, moom daal day tekki ndombo tànkam, jox keneen mu daal di àggale liggéey bi, daal di jéem a toj li nga xam te ni moom mooy plafond bi buy dox si digganteeg ñu àgg fa ñu bëgg a dem ci football ci jigéen ñi. Mame Moussa Cissé, ay kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko tekki.
Beaucoup de déceptions.
Parce qu'il nous fallait une victoire pour nous qualifier. Pour les deux dernières CAN.
Waaw, bu ñu waxante dëgg nag, déception la am ci li nga xam moo di match bi, ndaxte nag waroon nañu am ab ndam ngir ñu mën a qualifier, wante nag gis nañu ni ñaari CAN yi mujj yëpp nag dañuy gis ne dañuy dem ba ay quart de finale, mais nag atum ren bi moom suñu objectif leen kese la woon moo dem sax ba nga xamante ni moo di demi finale, pourquoi pas sax dem ba finale. Mu doon match boo xamante ni match bu serré la woon trop, wante nag lii la Yàlla mujj dogal. Ak lu ci mun tam, maa ngi félicité bu baax a baax xale yi, ndaxte jàmbaar lañu lool, def nañ li ñu war a def yëpp ci li nga xam moo di match bi, donte sax match bi métti woon na trop. Et fi ne nii li mu bëgg nag mooy joxe li nga xam moo di lenge yi, jéem a xool nu ñuy def ba jox keneen mu jéem a wéyal liggéey bi nga xamante daan nañ ko door ci li nga xam moo di équipe bi li, ndaxte nag jàpp nañu ni nii daañu ci waxtaan ak waxtaan bu gën a fës ak li nga xamante ni moo di fédération bi bu ñu delloo incha Allah. Gis nañ tamit ni amoon nañ problème arbitrage, mu doon loo xamante ni 2 at yi mujj yëpp na dañ koy faral di gis. Gis nañ tamit ni mbir mi doyoon na waar lool, xale yi commencé woon perte espoir, wante nag daal nañ ci góorgóorlu ba jéem a xool ne si mën a def ba nag jéem a arrêté li nga xam ne penalty bi nga xamante ni arbitre bi daan na ko may woon ci li nga xam moo di match bi. Mu doon loo xamante ni xaw na yàqal tuuti li nga xam ne moo di xale yi, donte sax jot nañ am match nul, wante nag taxul ñu dem li nga xam moo di qualification. Problème arbitrage moom doon na li nga xamante ni war nañ ko régler bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di fànn bi ni mel. Donc nag maa ngi félicité bu baax a baax xale yi, jàmbaar lañ lool, ndaxte nag def nañ ab xare boo xamante ni xare bu mucc ayib la ba gérer li nga xam moo di match bi ak seen mentalité boo xamante ni mucc na ayib. Jamono toll na li mu bëgg mooy joxe li nga xam moo di lenge yi ngir kat keneen mën a wéyal liggéey bi nga xamante ni nag daal nañ ko door ci équipe bi, ngir ñu mën a jéem a xool ne su mën a dem indiwaat niveau boo xamante ni bu mucc ayib la doon, rawatina ci xale yi nga xamante ni jamono toll am nañ espoir boo xamante ni doy na waar lool ci li nga xam mooy daal football bi, ndaxte am nañ ci pàcc bu lëwal.
Ont su être mentalement très fortes, être résilientes pour ne pas encaisser ce but.
Saison 2026 2027, compétition interclub bu Confédération africaine bu football ña ngay waaj a door nag makaanu CAF ba ca Caire, nga xamante ni alxames ji yem ko 6 fan ci la ñuy amal tirage au sort jëm ci wërngal bu njëkk bi jëm ci Ligue des champions ak Coupe de la Confédération. Tirage boobu nag des na ko amal jeudi bu 11h jotee. Bu dee nag li nga xam mooy Ligue des champions, bu midi jotee lay am. Jaraaf bu Dakar daal di nay dëggal ñëw ko Selbé Dieng ca poste entraîneur principal bu équipe bi. Technicien sénégalais bi nag day wutu ci bopp club Médina bi, daal di amalaat liggéey ak joyanti ci li nga xam te mooy encadrement technique jëm ci saison bu yees gi ñu dëkkmal. Ginnaaw bi mu bàyyeekoo fi nga xam te ne moom mooy ASC Walidane bu Thiès, moom Selbé Dieng daal dinay dem fekk ji vert blanc yu Médina yi nag di waa Jaraaf bu Dakar. Ginnaaw tirage au sort groupe bi nag, ñu ngi ci Afro Basket ci nga xam te ne jàpp nañu ko 5 fan ba 16 fan ci weeru août foofu ca Abidjan, ca Côte d'Ivoire. Ñu ngi ci groupe C bi nag, gaynde yu jigéen ñi nag daañu ubbi seen compétition 5 fan seen diggante ak Cameroun bu 4 waxtu jotee. Daañu laaleek ñi nga xam te ne ñooy waa Tunisie 7 fan ci weeru août bu 1 waxtu jotee, laata ñu jeexal phase de groupe bi 9 fan ci weeru août seen diggante ak Nigéria bu 4 waxtu jotee. Bu dee góor ñi nag, ñoom daañu dugg ci compétition bi 6 fan ci weeru août seen diggante ak Rwanda bu 5 waxtu jotee, laata ñu laaleeg Tunisie 8 fan ci weeru août bu 5 waxtu jotee. Di leen jeexal phase de groupe bi nag 10 fan ci weeru août seen diggante Cameroun bu 5 waxtu jotee. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum. Sénégalais yépp, njiit réew mi Jomaay la ñuy déglu, moom la ñuy xaar, moom la ñuy laaj kañ la ñuy amal élection locale yi, tànnee fu ñuy jiite gox-goxaat yi. Ana lan la njiit réew mi di xaar boobaak léegi? Lu tax du jàpp datu élection yi? Fa ko war a jàpp fa jot ba tax laas yéen a kaay na njiit réew mi Jomaay kay fi mu toll ni fa sës ci miir bi, pexe amul de, jàpp rek la mu jàpp. Bu wax ñu ko moom si du Quotidien mooy njiit réew mi Jomaay fa xam beneen problème, te mooy partem bu bees bi mu taxawal kiiraay, ña ngay rayante, ku nekk na
Maay jiitu, ñee naan maa ëpp mbooloo, ña ca des naan kii tekkiwu dara, du ñu jiite, rawatina ndawam ya. Yoreer yéen a kaay na ko faala ci yokkal ne kiiraay bu Jomaay ca diwaanu Mbuur ma ngay waaj a tas ndax problème yu du xaaj du jeex ca seen biir. Ah yow fa ngay xool ki ñuy wax Alioune Niang fa dugg attaqué Serigne Gueye Diop, ñaawlu doxalinam. Ba tey yor yor yéen a kaay ne Jomaay fa xamaat beneen problème te mooy coow lu bëri fa topp lenn ci ay ministres yoo xam ne ci gouvernement bi la leen fal te ñu bokk ca kiiraay. Jàppal benn jëwriñ ji ñuy wax Abdoulahad Ndiaye fa yëkkati kàddu yoo xam ne sénégalais yu bëri fañ koo ñaawlu ndax jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi jooy seen mbokk yi faatu ci kaw tali bi, Abdoulahad Ndiaye xam nga lu mu defam? Fa génn di politiquer ñooñu faatu ci kaw tali bi te ay adversaire am ñu ne ñoo ko def. Fa ñuy yàq dara mag ku dee ci tali bi ñu ne man laak nii ak naa wax yoo xam ne daal ku ko dégg fa ngay jàpp sa gémmiñ, rafetut jekkut. Beneen ministre Jomaay bu yëkkati kàddu te ñu bëri rafetlu wuñ ko mooy Mamadou Lamine Dianté bi jiite wàllu xëy bi. Ayow fa ngay xool fa fee wax barki démboo Njaay ne liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ca ministère am ba fa ñoo demoon màggali Touba altine bi xëy si wuñ ba tax fa leen di jox demande d'explication. Sénégal yu bëri nag fa ñoo ñaawlu li ni mel dal ci kawam di ko attaqué ba tax tey Mamadou Lamine Dianté fa dem ca l'Observateur ngir andi ay leeral ci kàddu yooyu mu yëkkati woon. Yaw seetal fa wax ne demande d'explication nekkut ay daan, du sanction de, déedéet, faa leen laaj rek lan moo tax xëy siwu leen. Yéene kaay bi mel ni ko naan ko ah monsieur le ministre, yow koy xam nga ko, màggal gi moo tax xëy si wuñ. Ministre bi na leen waaye man tamit faa bëgg ngeen xam ne ñu nekkuñ ci ay fayantoo te tamit nit ñi fa ñoo war a bañ a jaawale wàllu diine ak état. État moo nekk ci kaw ñëpp. Les que yéene kaay ne xibaar bi neex te baax ci njiit réew mi Jomaay xam nga mooy ban? Ka ñuy wax Abba Mbaye te nekkoon fi ca PS, yéen a koy fàttaliku, responsable politique boobu fekk na Jomaay fa wax na faa daj ak Jomaay mu wax ma lu dal sama xel ma ànd ak moom. Keneen ku ànd ak Jomaay mooy maire bu Misra Amadou Ba te nee na jàppale Jomaay mooy sàmm suñu bànqaasi réew mi. Ma ngi ko waxee ci Le Quotidien. La mu ñu wax moom Point Actu yéen a kaay mooy Amazonu Sonko yi muy ay xale jigéen yoo xam ne Ousmane Sonko lañ àndal. Est-ce que foogu leen na Jomaay fa leen a nar a dàq? Ku ci mel ni Falla Fleuve PCA bu SNR ak Sophie Zinga ci APDA ak woykat bi ñuy wax Queen Biz PCA ca Daniel Sorano. Yéen a kaay bi na faa ragal léegi Jomaay dàq leen de fi mu toll ne fañ ne miig na tekk. Réew mi yéen a kaay ne guerre bi dox ci diggante ñiy wooyee seen bopp ay souverainiste, maanaam fexe ba mënal suñ bopp, moomal suñ bopp, bañ a sukkandiku ci tubaab yi. Fi mu toll nii fa ñoo tàqali ko. Kiiraay nañ gisee moom seen bopp ca palais ba, Pastef nañ gisee moom seen bopp ca Assemblée nationale, waa FRAPP yi nañ gisee moom sa bopp ci askan wi. Askanu Sénégal googu nag fa ñoo bëgg a xam pétrole bi ñu root ca teenu Sangomar di ko jaay dëgg-dëgg ñaata la ci Sénégal am. Xam nga ñu bëri fa ñoo jàpp ne milliards yi lu mu bëri bëri Sénégal lu mu ci am tuuti la, tubaab yi moom lépp, ndax na Macky Sall signé contrat ba ak tubaab yi moo baaxul. Am na sax ñu wax naan pétrole bi buñ ci jaayee 1 million ci suñu xaalis, xam nga ñaata la ca Sénégal am ca 1 million ba? 5 dërëm. Ay waay yéen tamit lii tuuti na di 5 dërëm ci 1 million. Mais yow lii du jàmm. Jëwriñ ju ñu dénk wàll wi ni mel nag fa wax ne attention, xibaar yooyu wérul, loolu du dëgg. Faa leen di wax Sénégal ñaata lay am ci pétrole Sangomar bi xaaj bu njëkk ci atum 2026 bi rek. Faa leen ci jox misaal, 759 millions ci dollar moom lañ jaay, mu bàyyeekoo ci 477 839 barigo pétrole. Xam nga loolu ñaata la ci Sénégal am? 37 millions dollar. Loolu mooy lim ci am direct te boole wuñ ci nag de koom-koom ba mu dugal ca Petrosen, boole wuñ ci impôts yi, taxes yi, droit yi ak yeneen recette fiscale. Jëwriñ ji ma ngi ko leeral ca suba teel yéen a kaay Le Point ne ministre bi kay fa leeral dëgg gi ci séddaleem pétrole mi liñ ci am ñun Sénégal. Enquête yéen a kaay mel ni ku naan ko hée jëwriñ ji yow laay waxal, gis nga sa leeral yooyu am na ñoo xam ne ànduñ ci de, niñ gisee ak ni nga gisee du benn, donte yow leeral nga waaye yëf yi xeexa ci am. Le Quotidien na ko hée attention nag, am na société pétrole boo xam ne fa rëcc ndax fañ ko naroon a arnaqué 5 milliards yu manqué tuuti ak kër yi ñoo ko bëggoon a def ba tax Interpol fa jàpp na Sénégal bokk na ci ñeenti réew Afrique yi nga xam ne ñoo gën a yomba tappale arnaqué. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne DGFD muy direction générale bi yor wàllu financement ak boru état bi nga xam ne fañ ko créé weeru juin wi weesu, fi mu toll nii moom rek moo sañ a waxtaan négocier ci li nga xam ne Sénégal fa koy leb ci ay bor. Le Républicain yéen a kaay na ko voilà faa lay wax beneen bor bu bees, BAD fa lebal Sénégal 20 milliards. Source a ne BAD kay fa fekk Sénégal feebar bay bëgg a dee mu perfusé ko fa ko sampal sewetaas ngir mu tane jóg. Ñeneen ñu jóg ngir ñàkkanteeg ñi nga xam ne fa ñoo bañ a wax seen xalal ñaata la toll mooy waa OFNAC yi. Suba teel yéen a kaay ak L'As ak Le Quotidien fa ñoo xamal ne waa OFNAC yi fa ñoo wax ne fi mu toll nii 10 fan ci weeru ut wii ci la ñuy génnee liste ñi nga xamante ne wax neen seen alal ni mu toll ak ñi nga xam ne fa ñoo bañ a wax seen alal nu mu toll, ndax ñoom fa ñuy xeex wàllu ger te képp koo xam ne fañ laa fal nga bañ a wax sa alal wala ñu fal la ba wàcce la ngay dem waxoo sa alal, loolu fay tee xel na fa ngaa sàcc alalu réew mi. Moo tax fi mu toll ni caaxaan faaxe le 10 août daal OFNAC fay toj kaas yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne képp ku ñu tëjati kaso bés bi ngay njëkk a dugg ca kaso ga fañ la daan summi ba nga set wecc def taati neen ngir ñu xool ndax yor nga ab ngàndaay bokk na fa nga ko làq sa biir yére yi. Loolu ñu doon def nag ci kaso yi fi mu toll ni intaha, c'est fini, jeex na. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon fa wax na loolu jekkut Fay uñu sutura doomu aadama fay am kersa, mais loolu jaaduwut. Leneen lu jaaduwut te ministre bi maître Moussa Sarr fa ko nar a xeex mooy kaso yi nga xam ne fa fees dell ba ñu teglante, ba tax fa bëgg a tabax ñaari kaso ca Malicounda ak beneen kaso ca diwaanu Louga. 20 milliards tamit moom leen génne ngir tabax ñaari kaso yooyu ci atum 2027 bii di ñëw. Alioune Tine ne man de faa ko rafetlu. Vox Populi ak Les Échos yéen kaay ñoo ñu ko xamal. Libération moom fa ñoo xamal ne ki doon garde Farba Ngom bañ ko tëjee ca kaso ga te ñu fekkee woon Farba Ngom ñaari téléphone portable ya, te loolu du yoon. Waa jooju nag doon ko garde, xam nga ne fañ ko jàppoon teg ko loxo, muy Serigne Abdoul Aziz Guèye, bàyyi nañ ko. Man ma bàyyi loolu dem ci réew mi yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne ñi nga xam ne ñoo faatu woon ci màggal ak Tuubaa gi, xam nga 22 laa leen wax démb, fi mu toll ni fa yokk 25 doomu aadama 25 ñoo ci faatu. Libération moom fa ñoo xamal ay góor jigéen yoo xam ne fañ leen a jàpp ba yóbbu leen ca tribunal bu Thiès, fañ leen a xàttee, fañ leen a daan 3 atu kaso yoo xam ne fañ koy tëdd, ndax fa ñoo fekk sa seen téléphone ya ay vidéo ñoom góor jigéen ya ñuy séyante ci seen biir. Ay bokk na ci góor jigéen yooyu Mamadou Ndiaye, 21 laam, soudeur la, ak Mor Xari Ndiaye joowe, jàngalekat la. Mamadou Ndiaye moom fa jëloon ñaari xale yu jigéen ku ñuy wax Xadi Caam ak Sofietu Ndiaye, fa leen doon fay ñaari xale yu jigéen yi fa ñuy def appel vidéo ak xale yu góor yi, fa ñuy summeeku, yow xale bu góor bi nga summeeku, ñuy def yi fu saay-saay ci appel vidéo bi, fekk yow ñu ngi lay filmer, yow xale bu góor bi. Soo paree nag vidéo boobu la ñuy jël yónnee la ko, na la fa ngay joxe xaalis lu ko ma ñu tasaare ko ci internet bi, sa dina yàqu. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal mbir mu reetaanlu. Yaw seetal, fa xam benn xale bu góor fa xamoon gel, gel bi bàyyi ko ngir génnaat ak gelam bi, pexe bu nekk def na ko, gel bi na ko man daal sama diggante yow jeex na. Xale bu góor bi nag bi ko yëf yi soofee fa mujj tëkku gelam bi na ko suñ génnaatut faa laay rey ba nga dee. Ay waa ma ne góor gu ñàkk fayda yambar ku koy wër bu yegsee ci yow rek na taxaw. Jabar sax soo ko takkee su demee ba bëgg a tut la, su la ñaanee baat fase ko, waxuma la nag gel far ku lamb yaa tey fa ngay daagu fañ la nobee jigéen ñee ka bari.
Li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ceeg Codé Seck keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM ak jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.